Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet Balla Gaye 2. Waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du premier.
Waaw, ba tey yaakaar naa ne le 1er janvier, lamb bi nga xamante bi ni moom la réew mi yëpp di xaar, muy Boy Niang numéro 2 ak Balla Gaye. Bientôt rek nga gis Boy Niang jóge France, mais waajal combat, def ñaari signature, ñu yaakaar ne fii la koy defee ci dëkk bi, mu jekk saa yi dem France. Manquement la am lu mu wuti, combat bee fa toll, maanaam mbëri nga mas a xam yëpp ñuy def noonu ci làmb, ban jàngat nga ci am?
Combat boobu de, daanaka wax nañu ci, waxati ci, waxati ci, daanaka dañu ci waxaat rek. Parce que da di combat boo xamante ne nii nag da di combat soog. Te da di combat boo xamante ne nii, ah, day ubbil Boy Niang lu bëri. Parce que xëj na comme dugg na ci biir cour des grands. Yàlla dimbali ko mu teel a am ku mel ni Balla Gaye. Vraiment it li doon yoon mooy war na ko mën a jaral lu ne ci àddina pour que mu affronter Balla Gaye, daan ko. Te xam nga moom, l'essentiel que entraînement yi moom, li nekk fee, xam naa ne moom soreewu rek li nekk fii. Parce que man wax dëgg Yàlla dem naa foofu. Bu dee France la, dem naa fa. Bu dee Amérique, foofu yëpp dem naa fa. Te fu ma ci demit dugg naa fa ci salle entraîné. Daanaka moom salle yi moom amul différence. Xëj na nag ku ne yaa xam la nga xamante ne nii moom ngay wuti, waaye man, pour man day xam naa ne fajaru dem dindi.
Dindi.
Ah, bëccëg gi midi 10 heures nga dem salle, ngoon nga contact yi.
Nga dem salle.
Loolu de moom baax na lool ci mber moom.
Mais xëy na récupération.
Xam nga nag, ah, récupérer it boo amee sa kër bu la neexee récupérer nag. Récupérer moom, gars yi dañuy wax rek, waaye récupérer moom mën nees koo def fu ne. Mais nag moom, xam nga, comme moom yàgg na faa pare it, am na lu mu fa gis quoi. Te it nag day wone ne combat bi jaral na ko. Te nit ki it bu fekkee ni da nga di nitu jom, nitu fula, nitu fayda.
Surtout.
Am na bés yoo xamante ne nii da ngay def yenn geste yoo xam ne rek dañuy xam ne kii bés bi ñor na ko aussi, fonk fonk na ko te fooyewu ko te fooyewut ay supporteram am.
Jaral na la. Macha Allah.
Yooyu yëpp it man dama ciy jàpp mber ci bu nekkee mber, parce que lépp looy dugit fulaak fayda si def ci am solo.
Macha Allah.
Waaw. Waaye entraînement moom fii ak fee, ça dépend daal ku nekk la nga soxla.
Macha Allah.
Waaw, moom xëj na moo xam la mu soxla ci ci yaramam, parce que moom yaakaar naa am na poids ba pare.
Yaramam.
Xëj na la muy wuti mooy boxo. Xam nga. Defe naa loolu rek la war a wuti, boxe, musculation xam nga daanaka passé na moom.
Macha Allah.
Parce que musculation moom, un an avant combat, bu saison bi tijjee, yaakaar naa moom ci nga war a liggéey musculation ba am sa poids. Heure bi nu toll nag, heure réglage la nga xam ne da ngay liggéey rapidité, résistance. Liggéey, xam nga, yee loxo yi ci gants yi ba am réflexe ak yëpp. Defe naa loolu moo des heure bi, mais du doole la nit di wutati.
Macha Allah.
Waaw, ay finition daal yaakaar naa fii mu toll moo fi moom la nit mën a tee wut, waaye lu ci waaye amut woon ci doole moom ba heure bii, dootoo ko am. Nii daal war naa fekk nga am départ bu baax. Waaw.
Macha Allah, bu ma la déggee Baye Bada, daa mel ne da nga coach nga wala? Li nga wax nii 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 nii. Lii coach, xam-xamu coach la de.
Modou Anta, man ba ma juddoo ba léegi damay entraîner. Ba sama tànk tego Dakar ba léegi damay entraîner. Amul salle bu ma entraîner wut fii. Amul contact li ma ko def presque sama loxo bi contact moo ko dam. Man amul ber combat bu nu mës di pare ñi dàq contact laa, te dimanche ak lépp dama koy dem di contact.
Macha Allah.
Ñun dañoo jàng bëre, xam entraînement.
Macha Allah. Macha Allah.
Jaar ci saalu Habib Gueye, jaar ci Thiam Irkil.
Macha Allah.
Xaadim moomu yore Balla Gaye ci boxe, yorenal nu fi cëb bi nu nekkee ay boy.
Macha Allah.
Xam nga maa ngi koy nuyu passage di dëggal rek wax ji mu wax ne moom yàgg naa ak mber. Parce que boobu moom da doon ñëw ànd ak Baye Daawur, léeg-léeg sax moom day ñëw rek takk gaa yi di xaar. Bu nu contacté ba noppi mu jël kenn.
Macha Allah. Jërëjëf.
Heureusement am na boobu sunu benn grand boo xam ne champion Sénégal la woon ci boxe, muy Cheikh Dieye. Boobu Xaadim booy la, mais da doon xeex ak moom ba man sax boobu dema di booy, mais damay tiit.
Parce que koo ci gis da ngay mel ni daa selmoo deret.
Jërëjëf.
Mu doon nit ku bëgg boxe, ku bëgg jàppale mbër.
Macha Allah.
Xam naa ko baax. Xam nga kon ñun maanaam yàgg nañu ci affaire yi. Am na lu nu ci xam. Te it danoo ànd ak Zallo muy pare combat. Xam nga Zallo moom bu dee rapidité, résistance, xam nga réflexe yi, amul mbër mu ci yéem a doon. Parce que balaa bu la songoon, balaa nga koy gis rek daan na la.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Ci biir loolu, ñoom ñaar seen dernier combat yi tey, boo ci doon tiire, nan nga koy jàngate contre Tapha Tine, contre Gris Bordeaux, 19 novembre ak 7 août, seen dernier combat yi?
Seen dernier combat yi, xam nga yooyu nag pour nga juger ci mbër Day jafe.
day jafe.
Mën nga ko siise ci bu doonoon ni ku ne ci la nga andi woon da nga koy andiwaat. Mais xam nga loola du ñëwaat. Ku ne ci da ngay liggéey, parce que it nag day am foo xam ne boo fa jaaree da nga ciy tirer leçon. Parce que léeg-léeg di nga dem ci combat liggéey pour am poids, dik ba ca làmb ja poids bi empêché la. Doo gaaw, doo am rapidité. Ah, di nga dem ci combat it, ah, boog rapidité ba far di liggéey ba far oyof. Xam nga loolu yëpp def ci jouer.
Macha Allah.
Parce que boo xoolee Boy Niang Tapha Tine, xam nga moom wax dëgg Yàlla foofa combat amu fa.
Lamb amu fa.
Lamb, xam nga foofa moom lamb amu fa. Dégg naa sax Tapha di ci wax, xam nga yooyu moom.
Tapha de wax na ci démb.
Non, xam nga lamb jooju moom jàll na. Leen rek man bu ma sañoon sax, Yàlla xam na ne yonent bi làmb jooju dootuñu ci tudd. C'est que ñoom dañuy toll foo xamante ni fu nu leen laaj rek ñu ne combat daanu ñu nu am. Kere dégg naa ci plateau bi sama grand Tafa Gueye naa gaa yi mbër yu mag yi, ponkol yi mu jaar kenn daanu ko ci. Xam nga yooyu yëpp toujours moo tax ñu ciy wax. Mais Boy Niang man sama booy la, booy bu baax la, papaam doon sama waay yàgg na. Mu daan ñëw fii Air Liquide, may toog ci cumikaayam, ñu doon ko supporter. Mu doon koo xam ne it vraiment lu mu am ci làmb rek mérito na ko, lu Boy Niang am ci làmb, parce que papaam def ko ci son créer ay champion. Kon man bu ma sañoon sax, Yàlla xam ne du bëreek Tapha.
Macha Allah.
Mais nag xam nga toujours ñiy wax ñooy wax di Ñooy yee fitna, di wax ay wax yoo xamante ne nii boo farek mbër mi wala nga nekk mbër mi da ngay énervé wu.
Ñooy yeewaat làmb ji.
Tapha foofa lay waxee, parce que ñu bëri ci combat Balla Gaye bi da nga leen di laaj ñu naa gars yi mënuñu koo daan, mais combat boobu yow amul noo mën a def ba mën a daan borom. Parce que bu mbër mi bëree, bu ñu nee pir nga avancé, mu di taxaw ci saako yi, boo ko jàppee mu gën ah 5 minutes, cinq avertissement mu jeex. Fa ma foofa moom lam amu fa. Parce que bëre amu fa ba ñuy wax dara. Parce que mbër mi moo ki muy mbër da ngay xam ne kii ki muy bëre attanu ko, mënul bëreek moom. Boo xoolee rek da ngay xam ne lii maanaam jaaduwul, parce que moom ñemewu da sax a taxaw jàkkaarloog moom jéem faa def dara. Même bu jàppee sax, bu sa waay génnee loxo bi rek mu dem yoonam. Xam nga loolu mënoo ko ne combat la. Mais bu dee Balla Gaye ak Gris Bordeaux, ah boobu dañoo bëre. Parce que Balla Gaye it combat boobu xëj na dikk na, xaw naa jël poids. Xam nga combat bi des ci entraîné, xëj na contact yi xaw naa des tuuti, wala moom moo paree noonu, wala xëj na ni mu attaqué ak ni nu ko feeloo xëj na moo yàq bëreem. Parce que loolu it mën na am. Parce que boo xoolee moom dafa bëggoon na dik résumé Gris Bordeaux ci ay minutes. Mais bi mu dikkee, Gris Bordeaux du mbër moo xam ne da ngay jaar kawam jàll, parce que mënoo koo jàpp. Te boo ko jàpput buy rocceeku ay day yor ay coup de dégagement yoo xam ne heure boo ci jëlee rek mën na yàq sa bëre ba yow mën nga gëlëm ci suur boobu, dootoo fonctionner.
Macha Allah.
Ama ñu bëri xooluñu loolu, mais Balla Gaye def ci jël coup bot yoo xamante ni ci peru bot bi la dal. Te xam nga loolu ci guddi lamp yi takk même mënatoo dox, parce que doo da ngay gëlëm quoi. Xam nga loolu mënoo cee xam ku nekk ci forme wala ku nekkul ci forme.
Macha Allah.
Parce que ku bot day miti bopp, da lay jàpp comme sëriñ la jàpp.
Maa ko xam.
Waaw, Balla Gaye boo xoolee combat bi dafa teg xel, daa doon mbër mu mën a bëre, dafa teg xel, négocier. Xam ne fii jaar na fi, jaaraat fi baaxut, mu nuuru ji ca suuf pour jàpp. Ñu bëree ngi foog ne sax Balla Gaye day rëb, mais Balla Gaye xeex bi ci kaw moo dem ba arrangé tu ko. Moo tax mu nuur bëre ji ci suuf. Te xam nga loolu it dañ koy d'accord, parce que da nga Youssou Ndour naa looy gën di màgg sa xel mel ni banque.
Macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu. Li tax ma ree mooy damaa mës a jël Pape Bouba ku bët. Macha Allah, da nga koy xam guddi buñ la ko dóoree sa bët bi day tàkk, day mel ni courant moo coupé woon.
Mbay guy gi xam na ko, ñam na ko.
Mbay fu mu ko ñame?
Ñam na ko ci mook waa ji. Gaa yi naa daa ragal mbay toog ba semaine bot bi niweeg bopp bi yëpp. Ma ne ko da nga faju ji nag ku bot.
Loolu nag yàgg na ci làmb de.
Laal na fi Tafa Gueye.
Waaw, Tafa Gueye,
Tyson. Laal na sos. Mook Aline Sey. C'est que xam nga damay tooñ mbay rek, mais daa dëgër, mais bu doonoon yeneen mbër yi day dem ci médecin, day dem ardo directement lay dem te kon dootul bëre.
Arrêt de médecin kay.
Même Balla Gaye bu demoon ci médecin bi dootul bëre.
Waaw, parce que
Mais nag am na ñooñ da ngay bëgg bés. Mu jaral la dara du lay jaral nga tricher.
Même mais ku ne ci ak Sa Thiès.
Ku ne ci jël nga ci coup boo xamante ne nii boo demoon ci médecin yi dootoo bëre, te boo doonoon mbër mu ragal wala mbër mu ñàkk jom, Da ngay dem direct ci médecin bi te du la bàyyi nga bëre.
da ngay abandonné.
Parce que du doon ni coup bay miti, mais day am coup yooyu day mel comme accident rek. Waaw.
Macha Allah, loolu coup million lay doon. Mais Baye Bada, ñoom ñaari mbëri, xeex bi kan la ci arrangé?
Xeex bi arrange, ah, xeex bi, est-ce que xeex bi arrangé wut du Boy Niang?
Boy Niang.
Waaw.
Waaw, loolu de la amateur yi wax. Loolu la amateur yi wax, nee nañ Boy Niang la xeex bi arrangé, mais Balla ku ma sax mën a xeex du mën a la.
Non, xam nga bu ma la nee xeex bi Boy Niang la arrangé.
Bëre bi.
Du question ci xeexu Boy Niang de.
Ci lan la dépendre?
Ci biir xeex bi.
Waaw.
Ci la Balla mën a defee erreur, Boy Niang Sonko daan ko.
Ok.
Bu ñu la nee xeex bi moom la arrangé, du pour mën a xeex Waaw, du ci biir dóor bi.
ci dóor bi quoi.
Mais ci biir xeex bi ci la mën a am ouverture, parce que Boy Niang saa yoo dikkee ngeen di xeex day xool.
Waaw.
Te ci biir da lay xeexloo te fekk xeex bi gémm ko, day lay sàcc, te heure bu la jàppee ñaare daf lay kole.
Macha Allah.
Daf lay kole, du la may nga jàpp, te it day def depuis action sur action. Te toujours day denc benn action bi nga xam ne ci la bëgg a daane carrément. Nga xam ne di suyee yenn action yoo xamante ne nii bu ne ci bu lay yóbboo yow da ngay calculer ne foofu la ba mu lay sàcc. Xam nga doo ko gis. Loolu tax moom xam nga dafa am mënin, dafa mën a bëre.
Macha Allah.
Waaye bu fekkee ni nag bañ a xeex, daw jàppante mbapat.
Waaw, sans dóor.
Kooku Balla Gaye la gën a arrangé.
Loxo bañ a jib ñu jàppante.
Bu nu waaw.
Wuree ci bëre. Contact.
Bu contact Balla Gaye la gën a arrangé. Contact Balla Gaye yaakaar naa. Ah, mo Balla Gaye, Eumeu Sène, Tapha Tine, ñu leen dàq contact ci bëre amul de. Xam nga Boy Niang mbër muy sàcc la.
Waaw.
Mbër moo xam ne ci biir sàcc bi da lay jàpp, balaa ngay jàpp di contact mu daan la. Mais Balla Gaye moo ko Eumeu Sène jàppante dëpp depuis moom la nu mën te dañuy am jàpp. Ah, am mbër yooyu dañuy am jàpp. Bu nu xesee jàpp dootoo leen daan.
Si.
Foofu laa lay waxee. Bu ma la waxee Eumeu Sène, Tapha Tine, ku ne ci da ngaa am tiraasu loxo boo xamante ne nii boo xesee jàpp rek kenn dootu la mën a daan, du ñu la mën a awale fenn. Balla Gaye ci façon mbër yooyu la. Looloo tax ma ne la bu nu jàppantee, kooku maanaam arrangé wut Boy Niang, parce que Balla Gaye dafa mën a bëre te dafa am doole loxo.
Macha Allah.
Te it dafa ñime action. Te Boy Niang ñaare boo xoolee kombaam yu bëri yi nu ko tee yëpp, boo teeyee ngemb yi gisuma ci muy réagir. Parce que man damay jàngat rek ci ay combat. Parce que dama koo xool ci combat ak Sos. Xool ko ci combat ak Lac de Guiers. Xool ko ci combat ak Tapha Tine. Moom bu bëre bi diibee rek, bu bëre bi yiixee rek, doon bëre boo xam ne dañ ko ralentir, moom ñaaree du mënewu ko. Li mu bëgg mooy mu dal sa kaw rek ngeen waaw, muy def action ngay def action, foofu la lay reerin tale nag ba faq la nga rep mu jëlu la brouette la, yooyu yëpp daf koy bëre, wala mu sukkar bi la wala cabaxal, yooyu yëpp mën na la fee jaxase ba nga fee ci air bi mu daan la.
Macha Allah, mi ngi noonu Baye Bada la. Wax dëgg Yàlla waxtaan bi neex na trop. Boo ko déggee ni muy waxee nga xam ne maîtriser na li muy wax, te boo ko déggee li muy wax da ngay xam ne ku ko songu mu bëree yow. Ñoom ñooñu ku ko ci daw song dina bëree yow, dina la mbot wala mu car gandal la wala mu sukkër bi la wala mu xar géppeñ.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du premier.